Ministre de la femme bi fi nekkoon, Ndeye Saly Diop Dieng, ak ñoom ñëpp daanaka dañ leen jaarale fi nga xam ne moom mooy haute cour de justice, justement pour mën a wax li jëm ci seen wàllum dossier. Mais li ma ci jaaxal moom mooy moom Pape Malick Ndour, yëguma benn yoon fu ñu waxee ne dañoo enclencher procédure haute cour de justice justement pour mën a àddu ci li nga xam ne moom mooy dossier am. Beneen bi moom mooy justice wax na ci li nga xamante ne nii moom mooy ci mbirum bracelet électronique. Ma gis ci ne am na ci loo xamante ne nii nee nañ gaa ñi dañ ko nëbb, xaw ma ay avocat am ñoom seen, certainement dinañ ci revenir. Mais loolu bu amee, nan la mën a nekkee ci avocat koo xamante ne kii am na droit pour lay buñ ko tuumaalee loo xamante ne nii jàpp na ne du dëgg du yoon? Man jàpp naa ne war nañ war a mën a am toutes les informations et war nañ mën a nekk également ci taxawaay boo xamante ne nii kat dinañ mën a défendre seen client ci anam gi nga xamante ne nii noonu la waree. Maintenant, chambre d'accusation jël na dogal bu muy jël. Ce qui est sûr mooy ses avocats dinañ def pourvoi en cassation. Cour suprême après moom moo war a àtte. Mais l'un dans l'autre quand même, gis naa ci yenn yoo xamante ne nii am na ci loo xam ne jaaxal na ma ci lool et que véritablement xaj nañ enclenché dossier Pape Malick Ndour, dinañ ci indi quand même ay gindi pour nit ñi gën a mën a am lu leer ci mbir mi.
Très bien. Bu ñu desee ba tey ci wàllum yoon, Thierno Diop, sa Tambacounda, parquet ba dafa sàkku ñu tëj benn atu kaso boo xam ne 6 weer yi lay tëdd. Coordonnateur régional bu Taxawu Sénégal Lansana Conté démb da doon taxaw ci kanamu tribunal bu grande instance bu Tambacounda. La ñu koy toppee moo di yëkkati ay kàddu yu nga xam ne daanaka dafay sarloo koo xam ne mënees nañu ko méngatle axub njiitum réew ak diffusion de fausses nouvelles sa la bokk. 16 ci weeru janvier ci aéroport Blaise Diagne la ñu ko tegeel loxo gannaaw ba mu doon bëgg a dem Mali. Mu ñëwoon ngir fekkee procès ba. Khalifa Sall, coordonnateur national bu Taxawu Sénégal, ñaawlu na coowal politique bi ñu bëgg a yóbbu ci ëttu yoon. Ñu teew lay kàddoom.
Fi tey pour suñu benn suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu camarade Lansana Kanté, nga xam ni dañ ko indi fii te waru fekk si, parce que débat politique yoonu procureur nekku ci. Li mu wax fii lu leer la, dafa ni da doon tontonteeg ay ñu nekk ci nguur gi. Donc nguur gi ak opposition suñuy wéranteeg xëccoo, lu ci parquet di def? Je pense que tant que judiciarisation vie politique bi arrêté wuñ ko, du ñu jóge ci coono. En tout cas ñun wóolu nañu justice, gëm nañ ko, doyloo nañ ko, yaakaar nañ ni ci liñ fi gis tey, su fekkee droit la ñuy wax rek, Lansana dana ñibbi këram le 4, incha Allah.
Wax ba jàngat nga siy def, Thierno Diop?
Lansana, ñu koy ñaanal Yàlla mu génn ci jafe-jafe yi mu nekk, dellu fekk tiwaat njabootam. Xam nga, comme ni ma ko doon waxee sànq rek, ñun moom wax ju ñaaw duñ ko mës a encouragé te waruñ ko encouragé, Mame Mbaye, ak fu mu munti jugee. Mais lii kilifa gi, monsieur le maire Khalifa Sall, wax tamit dafa am solo, Mame Mbaye, ci réew mi, parce que dama dégg ci wax ji dafa mel ni mooy comme li ñu doon jàppee ñoom Bah Diakhaté wala yooyu, dañ naan kilifa da nga attaqué kilifa boo xam ne dafay exercer genre rôle président kii quoi, cëru mel daal Ousmane Sonko lañ attaqué. Waaye léegi tam foofu il faut ñu taxaw ci poñ boobu, Mame Mbaye. Ay nit dañuy bokk ci benn parti politique, bi ñu xëyee di saaga ay nit, parce que ñoom seen wax moom du xam-xam. Wala bu ngeen bëggee xam-xam, plateau yaa ngi nii, ngeen ñëw ñu toog débat ci lépp, ñu démontrer leen seen incompétence notoire, notable, notifié, notarié. Dara teewu leen ko def. Bu leen neexee rek, kàngam bu leen neex ci yéen nañoo toog ci plateau yi ñu waxtaan, ndax li ngeen doon dégg Sénégalais yi, yéen a ngi ci wala nekkul leen ci kese. Bon, léegi ay nit dañ lay attaqué, yow boo tontoo ñu ne yow attaqué nga, xaw ma lan, saaga nga premier ministre wala yooyu. Loolu tam il faut ñu xoolaat ko, Mame Mbaye, parce que comme li ñuy wax naan y a pas d'alternative à la justice. Gis nga fii dëkk bi du dëkku tyrannie, du dëkk despotisme, du dëkku anarchie. Il faut que ñu def attention ci li ñuy def. Donte nag, comme ni ma ko waxee, ñun ñu ngi condamné wax ju ñaaw fépp fu mu mën a jógee. Te nag bu ñu wax dëgg rek, fii Sénégal yàgg, Mame Mbaye, ñun xamante nañ waaye PS jaar na fii, Khalifa Sall mi mu nga ko critiquer lu nekk, mais xam nga ne ku yaru la, parce que école bi mu jaar la. Ñoom Modou Diagne Fada yi lu nekk mu nga leen critiquer, mais xam nga ne ñu yaru lañ, parce que école yi ñu leen formé la. Mais ñi fiy dugal politique nag, ñoo xam ne nii wax bu ñaaw ba egsi tey fi ñu egsi, am ay ndomba tànk, mais xam nañ leen. Dañuy bañ a solo ci wax jooju nag. Ñu ñaan Yàlla jàmm ñëwaat Sénégal, wax ju ñaaw jëpp ñu dakkal ko. Na yoon tam doxal yoon, parce que loolu ñuy bëgg a andi loi boobu naan xaw ma naan attaque contre lan. Boo critiquer Ousmane Sonko, waaw, loolu taxawul fenn soo wat fayet.
Ñu waxtaanee kon célébration fête sunu indépendance 4 avril bii di ñëw. Xam ngeen ne sa Thiès la ñu koy amal. Njiitu réew moo ko xam ne démb ci ndajam conseil des ministres ba, président Bassirou Diomaye Faye tànn na kon benn dëkk ñaari gaar ngir ñu feete fa sunu indépendance. Nee na loolu dafa bokk ci volonté délocalisation fête de la nation bi nga xam ne dafa bokk ci programme indépendance nga xam ne daf ko annoncé woon ci weeru novembre bi wees. Initiative la bu nga xam ne nii daf la koy gunge moo di benn plan de modernisation des infrastructures, maanaam fa ñu koy defee. Kon nag ay liggéey yu am solo dana fa am ngir nag méngatle ko ak sunu fête beex, waaye defar ko ba mu mucc ayib. Ñu waxtaanee xeexub pollution bi ñu nemmeeku ci géej geex plastique bi ak nag Odyssey plastique, navire la bu nga xam ne dafay dem ci gox yeex goxaan yi, war na dikk, war na ñëw ci sunuy waax. Conférence de lancement bi amal nañu ko fii ci diwaanu Ndakaaru ci teewaayu ambassadrice bu France fii ci Sénégal ak autorité yi. Ñu ànd Seex El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh, El Hadji Diène.
10,000 tonnu déchet plastique lu ñu mel la Sénégal di sànni at bu jot. Ci loolee néew na lu ñu ci recyclé, mën a amal ay jeexintal ci koomu réew mi. Teewaayu bateau plastique Odyssée bile dina dugal loxoom ci wàññi bu baax pollution plastique bile.
Nous sommes très fiers.
Am nañu mbégte bu baax dalal bile bateau. Occasion la ngir gën a mën a tàggat suñu tuut tànk yi ci lu jëm ci xeex plastique, jaare ko ci ay solution locales yu concrètes.
Il faut des solutions concrètes.
Xam ngeen pollution plastique bi li muy jur comme jafe-jafe si wàllu inondation, si wàllum santé publique, wàllum insalubrité si cadre de vie. Moo tax Sénégal quand même bëgg fexe ba nga xam ni que mbalit dañ koy coppi. Donc ñu rafetlu quand même visite bi.
Muy ñaareel bi yoon bato bi di ñëw ci Ndakaaru. Dina dalal ay chercheurs ak i entrepreneur yuy taxaw temm ci xool nu ñuy def ba bañ a jëfandikoo plastique, xool itam nu ñu koy soppee ci beneenu anam.
L'idée, c'est vraiment avec cette
Escale bile dina tax fu ñu yemoon ci liggéey bi ñu weesu ko, gën koo fësal itam ci yeneen étape yu ñuy def yi. Bile yoon dinañ amalaat yeneen initiative yu gën a yees, lépp ngir xeex wala wàññi plastique yu ñuy jëfandikoo yi ak yu ñuy sànni ci biir géej gi.
Réduction du plastique qui est très importante.
16 ci weeru février la bato bi di fi bàyyeekoo, gannaaw 3 ci ayu bés yu mu fi amal escale, topp ci mu wutali Cap Vert.
Waxtaane wàllum njàng mi, junj naa ko ci ndorteel li ak nag ñii di professeur EPS, éducation physique et sportive, nee nañu la ñu bëgg màjjaaluñu ñaanuñu. Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci inspection d'académie bu Dakar, mooy seen ndàmpaayu baccalauréat bi ñu leen war a fay diggante 2024 2025. Bu fekkee fay ñu leen ko nag, bie boo ñu xam ne dinañ andi ay gàllankoor ci ñeenti inspection d'éducation et de formation yi nekk IA bu Dakar. Démb lañ ko xam ne ci gannaaw taskatu xibaar yi. Tidiane Diallo, Habib Dia.
Professeur d'EPS yi nekk ci IA de Dakar te ëmb IEF des Almadies, Grand Dakar, Dakar Plateau et Parcelles Assainies dañoo décider banque seen loxo. Li ko waral mooy.
Léegi nii nag, ba léegi nii fi may taxaw di wax ak yéen, jotaguñu dara. Te IA Dakar bi yëpp la, prof EPS yëpp la. Ñun nan la ñuy njëkk demee bac sans rien, avec nos propres moyens, ñu ñëw ànd ak gore, ànd ak yeneen collègues yi, ñu jëlandoo avance, ñooñu ñu fay leen ba fàtte nañ sax ne mosoon nañ dem bac. Léegi ñun ba tey ji jotuñu dara.
Saisir nañu déjà seen syndicat yi, te lenn rek la ñu xaar ci kilifa yi mooy ñu fay leen seen koppar.
Fu mu nekk nii, cours yi perturbé na, duñ def cours. Syndicat yi nekk nañu au courant, ñoo ngi nii di waajal composition yi, duñ dem surveiller ji. Tey jii am na lancement sport scolaire, mais dañ ko boycotté parce que mënuñu dem ci loolu, parce que xamuñu fi ñuy teg suñu tànk bokk.
Ca lycée Maurice Delafosse dañoo perturber cours yi, te nee nañu fas yéene ñu dellu ginnaaw. Il faut que rek nguur gi fay leen seen xaalis.
Ñu waxtaane lancement sport, ni mu ko waxee, sport scolaire boobee démb la ñu ko amal ci inspection d'académie bu Dakar. Activité yi nga xam ne warees naa démarrer ci fitness show c'est stade municipal bu Parcelles Assainies ci teewaayu IA yi. Cheikh Faye, sport scolaire que ñu teewlu ay kàddoom.
Format bi nag ñun ñoo ko tànn ko parce que ñun xam nañ ne sport naam tàggat yaram la, wante itam def ci am yar bu am solo. Yar suñ koy wax ñu éducation aux valeurs, muy loo xamante ne ministère de l'éducation def ko amal solo, ndax moom moo lancé le concept nité pour que ñu gën a dellusiwaat éducation aux valeurs, gën a yaraat suñuy ndaw pour que ñu am xam-xam naam, mais am yar ak teggin bi nga xamante ne dina tax lépp lu ñu am ci ak xam-xam danañu jëriñ. Ci format boobu noonu nga xamante ne IEF yëpp ñoo daje fii sous la forme de fitness show, ñu ngi koy rafetlu. Bi ñuy wax sport, ñu ngi wax éducation aux valeurs, valeur de respect, valeur de l'excellence, valeur d'amitié. Su ñuy wax respect.
Sa bopp, respecter le bien public, respecter les lois, respecter le règlement, respecter ñeneen ñi, respecter ñëpp.
Ceelu mag day nelaw. Ma libéré leen.